Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa in kaana kabura alayka icraaduhum fa in istatacta an tabtagi nafaxan fi l ardi aw sulaman fi lsamai fa ta'tiyahum bi aaya walaw shaa Allahu la jamaahum ala alhuda fala takunanna min aljahilin. Sadaqallahu alazim. Suratul An'am, surat 6, aya 35. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk Suratul An'am. Suratul An'am mooy juróom-benneelu saar ci kaamil bi. Suratul An'am mooy saaru juru kër gi, maanaam xar yeeg bëy yeeg nag yi. Wa in kaana kabura alayka iraaduhum, aaya la boo xam ne daf ñuy tegtal xërug yonent bi pour ñëpp nekk ay jullit. Yonent bi ku xër la woon pour jaamu Yàlla, yëpp gëm Yàlla. Waaye nag malheureusement demeewul noonu, parce que am na ñoo xam ne kenn mënu leen convaincre. Waaraate na, wax na, lewatal na, ñaan na Yàlla, lu ne def na ko, waaye am na ñoo xam ne nii mënul fexe rek ba convaincre leen ñu dugg ci diine ci. Loolu nag daan na ko jural ay diis diisi xol, ba daan na sàkku di bëgg a def ay kéemaan, ay xarbaax, di def loo xam ne dafay jommal nit pour mu gëm Yàlla. Yàlla nag ne ko: maa ngi yëg ne yaa ngi tiislu ci sa xol di bëgg di def ay kéemaan ci asamaan si, def ay kéemaan ci suuf si pour ñoom ñu gëm Yàlla. Yàlla ne ko loolu bu ci dugg, ñii loolu convaincre leen. Waaraate nga ba sonn, ñaan nga, wax nga, jëf nga, lu ne def nga ko, dugg ci asamaan si, dugg ci biir suuf si, génnee leen kéemaan sax taxul ñu gëm Yàlla. Loolu bu doon dina tax ñu gëm, man Yàlla ma def ko, waaye man pour ñoom ñu gëm tawuñu ma. Waaw, mënoon naa xëy ñoom ñëpp ma walbatiku leen rek ñu tege ci ak njub, waaye nag man maa seetaan, maa maandu ci seeni mbir, bàyyi leen ak bakkan, bàyyi leen ak àddina, bàyyi leen ak bànneex ñu tànn. Kon nag yow it yemal ca waaraate wa rek, lasta alayhim bi musaytir, mënoo leen a forcer te bu leen jéem a jommal. Ah, su fekkee toll na noonu ci sa xol, aca bismillah, wutal ay tëjfal, wutali tunnel, mbaa nga uti ascenseur, wala nga uti échelle, nga dugg asamaan indil leen kéemaan. Loolu bu ci dugg na ko, bul dugg mukk ci gaa yooyu. Am na ñoo xam ne dara mënu leen a convaincre ci àddina, ku yebu baleen noonu rek. Mu ne wa in kaana, ndem nekk na, kabura, di rëy, di diis, alika ci yow, iraaduhum, seenu dëddu, won gin la won ginnaaw, won ginnaaw lislaam, su dee dafa diis ci sa xol ba ngay sàkku kéemaan, aca bismillah. Fa in istataata, soo mënee, an tabtaxi, nga sàkku, nafaxan, ay pax, ay tëjfal, ay tinel, fil ardi, suuf si, aw sulaman, wala ay échelle, ay essencerie, ay yéegukaay, fi samaay, ci asamaan si, fa tatiyahum, ngir nga indil leen, bi ayatin, ci aaya, kon bismillah. Ah déedéet, loolu du sotti. Bu ñëwoon nit du tax ñu gëm. Walaw shaa Allahu, bu sooboon buur Yàlla, la jamaahum, ñoom ñëpp mu dajale leen, alal huda, ci njub. Yàlla kenn tawu ko, amul ku dëgër bopp ku mën a te Yàlla amul. Xanaa maandu teeg Yàlla ci say mbir dong nga fi nekk. Moo tax Yàlla bu maandu mukk ci suñuy mbir, Yàlla na ñuy xoolee bëtu yërmandem ba. Mu ne nag falaa takkunanna, bul bokk mukk mukk, minal jaahilina, ci ñi réere loolu, ñi nga xam ne ñoom seen àddina suukar nañ ko ba mu saf naan ko, fàtte seen alaxira. Bu leen jéem a satisfaire mukk, parce que kenn mënu leen a satisfaire ci àddina. Ko koy falaa takunanna minal jahilin. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.